D'Allah, miséricordieux et très miséricordieux, et de par sa bienveillance, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Samb bi nga xamante ni suñu wëllëre la, ñu am ay relations yu extraordinaire. Mais bala may nuyu sax Cheikh, dañuy nuyu suñu kilifa, muy le conseil départemental, monsieur Babacar Gueye, muy nit ku humble, nit ku am yar, nit ku ñu bëgg te nit ku ñu respecté la aussi. Wax dëgg fa Yàlla, su ma xamoon day ñëw, du ma ñëw, parce que man ci nemmeeku tour lañu nekk actuellement. Pour dem ci net bi day gis ñëpp ak ñëpp, ñëpp ñu la ñuy xaar. Mais dafa fekk ni nit ku nekk lim la def mooy tax doo ko mën def neneen ni. Yàlla xam na ni waa Pastef yëpp ñoo ngi siège wu fii ci en face Ecobank bi, dañu xaar pour nemmeeku tour bi. Mais dama la jox kàddu te ngay samay nawle. Te ñaareel ba, ma nekk le seul maire de Pastef au niveau du département de Kër Massar. Ci département wu Kër Massar, man rek maa fi maire bu bokk Pastef, man rek maa fi maire Ousmane Sonko. Xëy na coalition askan bi ñu bokk, coalition yu askan bi ñu bokk, am na ci ñu nekk PUR, am na ñu ànd ak Khalifa Sall, am na ñu ànd ak Malick Gakou, am na ñu ànd ak docteur Cheikh Tidiane Dièye, mais man rek maa ci ànd ak le président Ousmane Sonko, nekk Pastef, nekk maire département bi. Kon tey boo toxee sa bopp, nga dëggal sa bopp, nga ni da ngay quitter APR pour ñëw Pastef, day jaadu lu ñu mënta jàpp ñu bàyyi ko ñëw wuy si la. Parce que coalition yu askan bi dafa nekk coalition bu am ay valeur bu riche. Wax na ko, ñun dañuy tëju ak le grand Babacar. Campagne yëpp ñun ñoo ko def, muy législative yi, muy élection député yi locales yi. Wax dëgg fa Yàlla, élection yi ñu def yëpp, naka lañ koy tëralee ba gañ élection yi, xam nañ ko. Ñun rek ñooy département boo xamante ni tous les bureaux de vote Yewwi Askan Wi moo koy gagné. Man ne sama commune dama ni woon su amee benn bureau de vote bu APR gagné, man nañ mën naa démissionné, parce que li ñuy liggéey population yi, xam population yi defuñu. Nit ñi dañu am maturité bu ñu toog. Population sénégalaise mooy population bi gën a mature ci àdduna. Mën ngay def say bassesse, say toxi doon, ñu bàyyi toog di la seetaan, mais moment bu ñu jotee ñu choisir, xam na fan la ñu teg seen tànk ak kan la ñuy choisir. Moo tax ku leen jiite sax, il faut que nga respecté leen, jox leen cër, parce que yow looy wax xam nañ lu ko raw, looy waaye def xam nañ lu ko raw, looy jëf xam nañ lu ko raw. Moo tax dama am tey satisfaction ak plaisir bu rëy rëy ñëw fekkee tey rencontre bi. Ma lay wax ni nag Pastef du lenn. Fekkoon suñu hymne, suñu devise, lan mooy Pastef? Mooy le don de soi pour la patrie. Nañu patrie bi gënal suñu bopp, nañu patrie bi gënal suñu parti yi, nañu réew mi gënal suñuy jëfin ak suñuy nekkin ak suñu lépp. Parce que réew buñ ko bëggee yor ko ci yor bu sérieux, yaakaar naa ni réew mi day avancé. Te Sénégal jot na sëkk mu avancé. Li manqué gars yi rek mais manqué de volonté. Wax nga ko fi léegi, xëy na nit ñi santé gratuite la ñu xamee, parce que loolu dafa siiw ndax mu nekkoon lu askan bi soxla. Mais ñun bokk nañ ci 1960 ba tey, ñu liggéey ba at bi jeex, ñu bind Cour des comptes lettre, ñu ko ñëw contrôler suñu xool ndax sàkk nañ 100 francs askan bi. Te billaahi wallahi lazi laa ilaha illa laahu, sàkk ñu juróomi dërëm askan bi. Te li tax ñu def ko, parce que le don de soi pour la patrie rek moo tax ñu mën ko def. Kon loolu mooy Ousmane Sonko, kon loolu mooy Pastef, kon loolu moo tax ñu topp suñu leader, le président Ousmane Sonko, pour mu teg ñu si njub. Tey Babacar, grand Babacar a ngi nii, ci loolu la nekk. Doo leen ko dégg ba muy wàcc fi Kër Massar. Loolu man maa ko jël en témoin. Ngeen dégg Babacar Gueye def na ci benn détournement ci budget bi ñu ko jox? Duñ ko xalaat, parce que dañu am formation politique. Formation politique mooy tax nga am benn vision. Mais ngay gis ay nit ñu naan la bakki démb chauffeur am sàcc na ci këram 450 millions, ñun la tey sàcc nañ 950 millions, 1 milliard la, mais du ko wax. Da koy déclarer 950 bu wàññi 50 millions yi, mais xam nañ 1 milliard la sàcc ci këram. Ci loo xam te dañ naan la Farba Ngom la tudd. Kooku lan la defal réewam? Fi mu dëkk lan la leen defal? À part sàcc, à part sàcc àll askan bi, amuñu beneen background bu à part sàcc. Les 767 milliards sur les plans décennal, ana xaalis boobu ñu woon def ci 10 ans yi pour inondation yi? Te le Sénégal gën a inondé, te le Sénégal gën a plongé dans les eaux. Il faut qu'on soit sérieux. Réew bu ñu ko bëggee yor, ñu ko yor ci sérieux, parce que population bu mature lañu yor, population bu respectueux lañu yor. Ñun dañu leen war respecter, ñu am politique yi, parce que politique du métier. Bu ñu bëggee jël politique def ko métier, problème day juddu. Ñun de Pastef, képp ku fay ñëw te amuloo métier, doo ci bokk, parce que nit boo amul métier mënuloo def yenn ñi. Man Président Ousmane Sonko may na salaire am. Man mi toog dama may sama salaire maire, dama may sama carburant 18 millions, da nga jël 39 millions jox population, parce que am nañ métier ba pare. Serigne Saliou Mbacké rabi taala anhu lan la woote? Xel koom, xel moo indi koom-koom, ndax da doon bay di ko dundee. Fa la réew mi war a toog. Ñaar ñii ñoo war a développer Sénégal, ñoo war a libérer ce peuple. Muy lan? Sëriñ si ak politiciens yi. Sëriñ du métier. Sëriñ dafa war a ut lu muy dundee, am lu muy liggéey di ko dundee. Moo tax Serigne Saliou Mbacké, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, moom bind xel koom ba xel koom tey dafa génn ay milliards ñu koy bay mu dund ak njabootam. Parce que loolu mooy Sénégal, fa la Sénégal toog pour avancer. Sëñ Mansour Sy daan na ko def di bay jàmm gën. Sëñ Cheikh Al Maktoum def na ko ba tey. Kon ñooñ suñuy référence dañ ci réew. Mag ñu baax ñëpp, maam Limaamu Laay mii nappkat la woon. Kon sëriñ du métier, waaye politique du métier. Parce que bu fekkee da nga nekk politicien te amuloo métier, amuloo fenn foo jëlee xaalis fu lu ci keesu nguur gi, fu lu ci xaalis état bi. Moo tax yooyu dañ ko war a boole suñu institution, ñu voté ko mu nekk loi. Ñu war a jàppale ñu ni képp kuy nekk ci candidat ci élection mairie wala élection député wala ñu def ministre wala nga nekk président, il faut que am métier pare, indi sa diplôme de métier pour ñu mën la fal. Parce que su loolu amul, suñu àll askan la ñuy sàcc. Sàcc yi nag moom dafa mel ni tulleeg man la, parce que nguuru Macky Sall li ñuy bàkkoo lépp mooy te moo dàq sàcc. Mais c'est ça la réalité, c'est ça la réalité. Sénégal lan moo fi dox? Lan moo fi dox? War ma kan moo sàccul? War ma Cour des comptes na ma kenn limal ci ñoom ñii benn ministre bu Cour des comptes épinglé wu. Et pourtant nga nekk njiitu réewu Sénégal, ñu fal la, nga ni man maa jël sama cour, sama concu teg ko ci dossier yu bëri. Waaw, dossier yooyu xam ngeen bu ci benn passif amul, kenn du ko teg ci conc, dañ koy génnee. Kon nañ sérieux, yéen population yi, libéré leen seen bopp. Sénégalais yi, dimbali leen seen bopp, sonn ngeen. Ñi fi toog ñëpp sax lañ dund ak ngor. Dund dëkk bi métti na ci méttiwaay boo xamante ni ku bëggut a nekk Sénégal yaa koy xam. Tey jii da nga gis benn maire bu nekk APR, boo ko gisee buy xuggali ko, buy dox, da nga naan mais ndax kii mooy président de la République du Sénégal? Te maire du la dul mindaan nga, maanaam serviteur nga war a doon, mais nekkuloo roi. Nous ne sommes pas des serviteurs, nous ne sommes pas des rois, nous sommes des serviteurs. C'est ça la réalité. Il faut que ñu nangu askan bi diñu moom. Il faut que ñu nangu askan bi diñu yilif. Il faut que ñu nangu askan bi diñu critiquer. Il faut que ñu nangu askan bi diñu insulter, parce que ñoo yoon seen administration. Loolu dañ ko war a nangu, parce que ci grandeur nit ki la bokk. Nit ki da nga koy déglu, nga bàyyi ko mu def critique am, nga jéem a solutionner cette critique là. Mais nit ñoo xam te ne dañuy sàcc alu askan bi, arrogant, yabaate, réew, koo ci gis doo xam fu mu dëkk. Loolu war na dakk Sénégal. Ñun suñ kër yaa ngi nii. Lii mooy Sénégal di, lii mooy Sénégal. Boo demee tey ci wetu géej gi nga gis ay immeuble, nga dem ci côté Petite Côte bi nga gis ay immeuble, ay kër piscine. Boo nekku ko moom, ñu ne diw moo ko moom, te diw moom ëpp la background, ëpp la diplôme, ëpp la dara. Mansour Faye, lan mooy background am? Il est le beau-frère du président. Ñu jox ko 767 milliards, le plan décennal, 767 milliards. Man dem naa ba Banque mondiale, man j'ai mis mon plainte. Banque mondiale wuyu si nañ ma ba def nañ enquête ba ñëw nañ Sénégal seet si ma sama biir bureau. Parce que wax naa leen xaalis boobu anamu, parce que ñun ñoo koy fay, sa doom da koy fay, yow da nga koy fay. Amul autoroute à péage, boo dalee sa moto nga dagg ticket, da nga ciy gis ñu bind la sa TVA 18%. Kon lu réew mi am, yow da nga ciy participer. Loo jënd ci bitik bi fay nga ci TVA, parce que borom boutique ba mu ko jënd jee, loolu moo tax prix bi jóge ci 10 dërëm wala 5 dem fukk, ñoom 10 dërëm. Kon yéen a koy fay, seen contribuable yéen a koy fay. Kon yéen ñi tax réew mi di am xaalis, réew mi war na leen war a respecté, war nañu mën a jox suñuy cër, war nañ mën a am. Lan moo tax Sénégal kuy jàng di fay? Loolu pays sous-développé lay signifié. Nga am pétrole, am zircon, am gaa, ngay jàng di fay, war na jeex. Faju ngay faju hôpital di fay, war na jeex. Loolu ci développement yi, te loolu manque de volonté moo ko fi def. Ñun loolu am nañ ci solution ba incha Allah Keur Massar Sud, waxuma la jàng, incha Allah fi dañ fexe ba képp kuy jàngati fi dootoo fay ñaar dërëm. Def nañ ñoo xam ne ñëpp ngi faju santé te doo fay ñaar dërëm. Lenn moo ñu dese te fa lañ jëm, muy dañ xool suñu surface suuf si nekk ci Keur Massar Sud yëpp, parce que man duma maire bu jaay suuf. Man ku ma dégg jaay suuf, dañ ko publier ba ñëpp dégg ko. Mais suuf si des suñu commune bi, xam ci patrimoine commune bi la bokk. Man maire maa ngi ut ay bailleur, fexe conseil municipal ñu délibéré ko, ma tabax lépp ay immeuble bu def plus de 400 logements, ñu nekk si biir kër yi di fay luyaas ak luyaas nu mu méttee, ñu jox ñu dëkk fa gratuitement. Lii lañ war a liggéey. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.